Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yéen ñuy suivre sur Kewel Info. Kon ni koy defee à chaque fois, tey ñu ngi fii ci Fass Mbao, ñëw seet si koo xamante ni champion la, espoir la, mu nekk koo xamante ni mën nañoo wax ne ay mbapatam am na luñ ci xam, muy Mame Mor bu Fass. Tey moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom. Ñu fekkoon nag ci fiefama, fekkoon nag wax dëgg Yàlla muy defar ay ndogu. Franchement ndeysaan, xam nga ñu ngi gis gars yi di dugg ak a génn, xam nga ay bërigo café ak yeneen ak yeneen. Loolu kon doon Baye Fall rek moom moo ko mu nekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla dañ naan social nekku ci mag kese, mais xale yi sax dañuy def social. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb. Mu am combat nag ci diggante mag ki nga xamante ne moom mooy Siteu bu Saloum. Mu nekk combat boo xamante ni wax dëgg Yàlla ñu ngi ko ciy xaar, ndax dafa jóge ci li nga xamante ne moom moo ci defet, defet bu ko metti sax. Dañuy wax bàyyi ko mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom ci li nga xamante ne ñuy dundee koor gi ak li nga xamante ne moom mooy ci làmb ji. Mame Mor, maa ngi lay
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñoo ngi sant suñu ñaari waajur, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñun amuñu lu dul Fass Mbao, Fass Mbao lañu am quoi. Muy lii nga gis nii, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Xam nga, ginnaaw loolu nag may nuyu sama doomu ndey boo fit, xam na ñoo ànd defandoo lépp, jeunesse lépp, bokkul lépp, bokku ndey bokku baay, dañuy jaawale fépp barke Serigne Bamba. Di nuyu yaayam bu baax a baax a baax ak papaam, di leen wax tamit xam nga am nañ combat le 22 incha Allahu rabi, ñu nekk Siteu bu Saloum, ñoo ngi siy sàkku seen ndimbal bu baax a baax. Di nuyu sama doomu ndey ñoom Kems borom France, mafia 18e bi yëpp maa leen di woo si combat bi, Aliou Thiam, Ndiaga 221 pneumatique, di woo Abdou Sène, xam nga di nuyu Baye Fall yi nga fekk fii nii. Ñun nii ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, barke Serigne Bamba. Di la wax ñëw nga Fass Mbao si 20 fan yi, ñëw nga fu garaaw, ñëw nga foo xamante ne tey ambiance bu garaaw moo fi am, lépp rek si kennal ku tedd ki, barke Serigne Bamba. Yaakaaruñ kenn ku dul borom daaru. Waaw, di nuyu sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Axlaa, di ko ziar bu baax. Di nuyu Ousseynou ak Assane, Pape Gueye, xam nga Oussou Bane Diawara, Ibrahima Mbaye, Mamadou Mbaye, Papis Karbala, xam nga di nuyu gaa yëpp, di nuyu Baye Fall yi, ñoo ngi lay fay.
Mame Mor, koor gi nan nga koy dundee? Premier jour koor ba 29 jours yi wala ba 30 jours yëpp nii ngay def?
Waaw, wax dëgg Yàlla, daaw moom, daaw dañ doon préparer pôle bu daaru si koor gi. Daaw chaque jour dañ doon joxe ndogu bu ñu paree dem entraînement. Mais ren moom comprendre dañuy taamu ay jours yoo xamante ne nii rek, xam nga dañuy teew fii ndax combat bi daf ñoo jaral te dañoo jóge si defet. Nit ki tamit xam nga doo wax loo xamante ne nii du dëgg quoi. Waaw, ndax ñëpp a ngi lay seetaan, xam na xam nañ nu mu demee. Combat bi jaral nañu, yow fekk nga ma foo xamante ne du fii, te su ma fay dem heure bi mooy jot. Xam nga combat bi jaral nañu, xam nga ñoo ngi siy liggéey bu baax a baax a baax. Ñaan Yàlla, xam nga Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam le 22 incha Allah, waaw.
Mame Mor, ñu gis ni booy yu ës yëpp bëri nga ak moom. Sànq maa ngi la ba ngay bëreeg Boy Jules, Paul bu Daaru, Cheikh Super Jamono, ñu gis seen combat yéen ñaar da ngeen a tolloo, combat bu am coow. Combat bi ñu gis nañ ci bëree, ñu bari ne Mame Mor combat bi naagu wala soxor soxor moom moo tax mu daanu, sa combat ak Cheikh Super Jamono.
Waaye yow Baye, dañuy wax rek gaayan. Cheikh Super Jamono moom bëri naa ak moom 11 minutes, 11 minutes yoo xamante ne man maay dóor, man maa koy jàpp, moom day arrière. Moom benn action la def, déclencher ma mbot, daw wër ma ndombo, ma jóg rof ko caxabal di ko xattar bi mu yokkal ma. Mais bëréew ma fa bëre boo xamante ne sax bëre soxor la. Combat bi barke Serigne Bamba noonu la mënoon demee rek, maa ngi koy ñaanal, xam nga lépp doon gëneel daal si moom, waaw.
De Mame Mor, gis nañ combat bi coow léeg lépp.
Am na combat mook sama doomu ndey Boy Sey 2.
Boy Sey sa doom ndey.
Boy Sey, combat maag Cheikh Super Jamono, maag Boy Sey ñoo ko préparé ba mu jeex. Ak saa bokkal ak Unca Kara doole sama doomu ndey Buuba fit, xam nga ñun ñoo ko pare woon quoi. Mais maa ngi ñaanal Boy Sey Yàlla may ko ndam si kaw Cheikh Super Jamono. Boy Sey moo may jëlal revanche, sama xarit dof la.
Cheikh Super Jamono, pour ñu wutal la adversaire, c'était tout un problème. Ñu gis ni Siteu bu Saloum, ñu ne Mame Mor mën na am yeneen adversaire ku dul Siteu bu Saloum. Yow yaa ko choisir wala combat boobu lan moo tax? Ndax am na ñu bari dañ naan xamuñu Siteu bu Saloum.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, wax dëgg Yàlla. Man moom ñi ma dëggal sax dañ su ma ne leen am naa combat, ñu ne ma kañ, ma ne leen le 22, ñu ne ma yaa kan, ma ne Siteu bu Saalum, ñu ne ma kan mooy Siteu bu Saalum. Barke sëñ Bamba, billaahi wallaahi. Mais xam nga jël nga combat ba pare tamit da nga koy bëre, xam nga ay xale lañ, si yoon bi la bokk te mbër la, ñit ñi bàyyi nañ ko xel. Xëy na dama ko ëpp coow.
Ba pare da nga koo umpale.
Waaw, non, umpale wu ma ko sax ndax maa ngi koy seetaan bu baax, wallaahi dafa mën a bëre. Day bëree fépp, façon bëre bu nekk da koy bëree. Barke sëñ Bamba, nekk taalibe Baye Niass, dëkk Kaolack. Ñu koy non, maa ngi koy seetaan bu baax.
Mais kon combat bi kon du risque comme que dafa mën a bëre te booy bi su ma juumul dafa néew defet.
Non, ñaari defet la am, teem ak saka daan xaw ma ak kan ak Fourière, mais moom.
Teem ak sa ban?
Teem ak saka daan.
Bu Grand Yoff, bu Grand
Danaan teem ak daanu ko, mais lamb xam nga lan la baaxoo ji nga kii nii toog nii bu fit. Barki Seydina Muhammad moo fi door booy bawol ba mu xëm.
Non, après dama koy jël, naa ko jël benn.
Waaw, damaa bëgg nit ñi bàyyi loolu xel Fass Mbao bu baax. Kii dafa dóor booy bawol ba mu xëm, jàpp 13 ndir daan ko, daan Rambo. Mbër yi kenn ñemewul lekk avance am, li dal Malick Niang moom moo ko nar a dal. Bu paasul dem États-Unis MMA ji, barki sëñ Bamba dootul am combat. Na mbëri dañ koy may.
Te ngaa ñëw.
Non, lu tax ñu may jël dafi bàyyi kii? Kii gën leen a woow fuuf xeeru raay. Nañ bàyyi lamb ji, nañ bàyyi yu ñuy def, nañuy jël mbër yi.
Mais Siteu bu Saloum.
Siteu bu Saalum kii moo ko gën a woow, gën ko dëgër. Man kii laa nekkal. Lijjantiwu ma Siteu bu Saalum kii contact ak kii Moussa borom Ogas, booy Ogas, ah ay Papis Karbala, da ngaa faale kooku.
Avant Siteu bu Saloum am nga yeneen adversaire.
Serigne Touba Mbacke, képp kuy takk ngemb si làmb ji kii moo la gën a dëgër.
Mais am nga adversaire yu ñu la proposé?
Waaw, ñoo ngi ma doon wax ay adversaire, kii lañ ma wax booy boobu noonu nekk équipe Balla Gaye. Waaye war na Serigne Touba waaye di Thiatou Daouda Fall mu bañ. Ñu wax ma Jacob Balde, Jacob Balde bañ. Booy yooyu ñëpp ñemewuñ bëre ak man. Xool nga samay combat yow. Benn song mu jeex. Waaw, bu nekkee nag leneen da si xew mooy maanaam jour bu ma war a ñaax, mais wallaahi benn song laa sekk ak booy yëpp.
Mais Siteu bu Saloum nee na yow sa yooyu noonu da koy téye.
Waaw, ba bis ba.
Seetaan nga ko.
Yow combat yooyu rek laa ay.
Seetaan nga ko.
Combat yii nii rek laa ay Siteu bu Saloum yi. Déggoo lu ma la wax, bu fit a ngi nii toog, man taay boobu jaaxaluma. Man mun naa bëre ku nekk, ndaama sax Iboo sangi Fass Mbaaw. Noo toll man damay bëre ak yow, man damaa mën bëre. Ah, nañu wax si wax ji nga bàyyi boo yooyu yëpp ay tapet la, ñemewuñ.
Ah, boo yem.
Thiat Daouda Fall avance da koo daw ñëw dem jël kan. Damaa gën a aju, dafa ma gën a xew. Yow man ma xew si jamono.
Non, combat doon am coow.
Booy dañuy maytoon tey moo lamb yow la yàqu na. Kii lu tax jëluñu ko bu ba fit mi.
Loolu la métti.
Nañ ko nañ ko jox général Malika kon wax jeex.
wax sa bopp Te nga général Malika te nga waxal sa bopp.
Général doomu ndey Kara doole, man boo fit sama doomu ndey la, nañ ko ko jox.
Mais tey boo ñëwee ci li nga xamante ne moom mooy ci combat yi, ñu bari nag dañ naan Mame Mor xam nga dafa xaw a kii nag, Mame Mor xam nga xaw a bari histoire ci làmb ji, dañuy gis Mame Mor day ñëw fii xam nga ruube fii.
Seetaan nga kaksikat yi. 16 lañ lay dóor avant dara, signature bi dañ lay wekk. Làmb yi dafa yomb, dafa nooy. Billaay walaay taalaay, moo get events ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Non, moo ngi wone jàmbaar yi ak tapet yi. Non mais loolu moo case nga dugal case, nañu dugal si case tëj ñu.
Nga MMA yow.
Moo tax bu Ñun mbay karatéka lañ dëggal Fass Mbao fi, ñun amuñu leen lu ñuy ragal.
Sañoo MMA wa.
Billaahi walaay taalaay, sañ naa MMA. Moo gën ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Moo gën yaa ngi dimbali jeunesse bi. Non mais damaa xam ne ñu bari dañoo nar a bàyyi bëri après si kanam. Moo gën bis bu ñëwee fii indi case bi arène nationale ñu tëj gaay si biir. Booy bari bàyyi.
Ñi bàyyi nañ bari.
Wóor na Yàlla, làmb ji dara yomb si fii, gars yi liggéey la, ay millions moo fi nekk. Boo nekkee jàmbaar rek am si. Ñun Fass Mbao fii gis nañ fi ay champion yoo xamante ne nii xam nga. Yàlla
baax yooyu yàqu quoi, ay ñoom Ousmane ñoom ñëpp champion.
Ci doomu Daawda la. Champion la da papaam champion la, moo jëloon 72 heures Mbaye Gueye. Defal lu la neex fils.
Yow nga nekk Fass Mbao, ñu gis ne les Tigres nga nekk. Suñu papa Mbaye Gueye di ko ñaanal Yàlla fu mu tëdd dàqal ko fu mu jógee, ndax ci place publique am lañ nekk. Absence am dafa mel ni am na lu mu def si écurie bi, ndax école de les Tigres ñu gis ni Mame Mor sa coow ak sa fugg moo tax gars yi gën laa xam, mais kii wu écurie bi les Tigres dañ koy wax nii rek, mais kon par rapport écurie Fass ni mu gën a jógee, lan moo tax loolu?
Waaw, loolu noonu sax man mënu ma si développé, après booba laay bàyyi mu développé si, mais papa Mbaye Gueye moom la ñu waroon njëkkee, ñu ngi koy ñaanal Yàlla xaare ko arjana, ndax maag kii nii bëri nañ sax final, maag booba mi moom moo ñu yóbbu mbabat, buuba daan ma final jas barki Serigne Bamba, man la woon buuba fit Petit Tigre ak Lamine Mbaye, ñu yóbbu ñu final, maag buuba dem final, ñuy bëre bëre maanaam comme bëre xamante quoi, bëre combine.
Mu ne ñu wàcc leen, wàcc ne bëre leen, dëkku jàmbur ngeen ñëw, bëre leen fulla ak fayda. Moom xamul tricher. Kon warul génn àdduna écurie di naax saay. Ku si mel ne Moustapha Gueye, ñoo ngi ko si woo ak ñëpp koo xamante ne da nga doon supporter Mbaye Gueye te Yàlla tax. Grand Zal Ndiir ngi di romb ak karkaatam, ñoo ngi koy bégee bu baax a baax. Fass Mbao nga toog tey nga gis lu garaaw.
Mais tey bu ñëwee ci écurie bi tey, gis nañ ni yéen, est-ce que am ngeen ñu leen di assister, am ngeen ay coach ak ñoo xamante ne comme yeneen écurie yi li ñu am, est-ce que am ngeen ko réellement?
Dara amuñu ko, boo bëggee dégg dëgg. Barke Sëriñ Bamba, man dëgg rek moo ma yàq, amuñu dara. Li mbëri di am, ñun amuñu si dara bokk. Pape Gueye daal lañ am, le soir de la jeunesse, moo ngi ñuy jàppale si dooleem.
Mais est-ce que tam wax ngeen Père Tafa Gueye tamit, ndax écurie bi bu mel ni les Tigres am ay champion yu mel ni yéen, est-ce que Père Tafa Gueye yéen a ngi waxtaan ak moom pour muy ñëw di leen coacher wala mu jël leen ngeen rejoindre Fass bu mag bi?
Mo yow bàyyi bàyyi, ñun dañoo wax ba sonn, dañoo wax ba sonn, mënuñu nag dem kër nit di xamal ne ko kaay par force, mais fii nii.
Ku mel ni Père Mbaye Gueye sax mënul am sax.
Mënatoo ko am quoi.
Mënatoo ko am.
Wóor na Alxuraan.
Muy ñoom Tafa Gueye muy ñoom ñëpp.
Billaahi, non, ku mel ni Mbaye Gueye mënatuñ ko am, ñàkk nañ ko ba pare. Xanaa di xool photom bi rek ak toog si place bi ñu ko tuddee, mais ku mel ni moom mënatuñ ko am. Barke Sëriñ Bamba, ñun ay yaakaaru làmb la. Ñun heure bi waroon na fekk ñu dépassé fii. Ñun dañoo tardé si làmb. Barke Sëriñ Bamba, suñu morom yëpp raw ñu, mais heure bi waroon nañ dépassé fii yëpp. Mais dëkk bi tamit, xam nga, seetaan nañ benn seetaan boo xamante ne ni waru leen quoi.
Mais kon léegi lan ngeen?
Ndax ñun xool, boo xoolee suñuy combat, suñuy victoire moo ëpp suñuy défaite. Te dañoo buñ duggee si làmb mu neex, buñ signature mu neex, buñ bëree mu neex. Kon lan la quoi? Man dama xamul lan la man, barke Sëñ Bamba.
Yéen a ngi bëgg a yéen a réunir seen bopp pour toog xool écurie bi, pour ngeen jël ay coach. Ma ne ku ci mel ni Père Ibra Mbaye, su ma juumul sorewu fi, coach Fass la. Yéen nan ngeen mën a def, ngeen def loo xamante ne di ngeen mën a toog yéen ñëpp ngeen woote benn AG, ndax am na ñoo xamante ne ay doom père, ay rakku Père Mbaye Gueye ñu ngi fi, ñoo xamante ne ñoom ñooy porte parole yi, ñëw ay président Abbas Ndoye, ñoom ñu ngi fi te sorewuñu leen. Est-ce que loolu yéen a ngi koy bàyyi xel?
Waaw, loolu lépp dëgg la, lu nga wax nii dëgg la. Père Ibrahima Mbaye fii la dëkk, këram a ngi may jàkkaarlool. Xam nga ñu koy nuyu au passage bu baax. Moom man Matar Ndiaye mooy sama ménagère, moom nekkul sama ménagère, moom ménagère écurie Fass la. Mais tey jii nii bu ñëwoon nii suñu fii nii, ñu toog réunion fii nii, woo dëkk bi yëpp génn, paa yi génn, ñëpp génn, mu ne xale yi kat damaa bëgg ngeen jox leen ma sama loxo ma téye leen. Boobaa damay dem jëli sama ménage, sama barke sëñ Fallou, damay jëli sama licence si Matar Ndiaye ñëw jox ko ko. Barke Serigne Touba Mbacke, gën a jege gën a yey. Mais ñun yooyu ñun tamit ñun duñu leen woo quoi, ñoom ñoo war a xool tamit, xam nga liy raisonnable ñu ñëw def ko. Ñun ay xale kase lañ, dañuy dem entraînement yi ñëw bëre biir géew bi, ragaluñ si dara. Mais jàppale bi mbëri di am, billaahi wallaahi, buñ ko amoon dootoo dégg ñeneen ñu dul doom Fass yi.
Tigre amul dara.
Fii amul dara, Pape Gueye daal la ñu am ak Xuuru Saw.
Léegi pour ci côté entraînement yi, mais mbëri ñu ngi ñëw.
Non, naa yenn saa yi nga dajeeg buuba taal motoom, nga jaar ni dem entraînement wala ngeen dem géej wala ngeen daje fenn, yooyu moo fi am.
Am ngeen fi ngeen di entraîner?
Non, da ngay entraîner ndax da ngaa lekk avance jàmbur di nga. Waaye fu la neex, Bosco Saw ak ngi heure bu ñu neex lañ fay dem écurie Bosco Saw, mais écurie Fass fii amul.
Léegi kon turu les Tigres moo fi ne rek.
Waaye ban tur? Mbaye Gueye kay moo fi nekk rek, mais les Tigres moom existé wul.
Existé tout.
Déedéet.
Te amoon na écurie bi, amoon na ay këyit ak
Écurie bi amoon laa la président, trésorier, lépp, entraîneur, médecin. Amoon nañ sax benn militaire boo xam ne moo ñu doon jël di ñu dawloo ay 16 kilomètres, mooy Diop, ñu koy nuyu bu baax, ak Mbay Karatéka. Xam nga ñooñu tamit, xam nga amatuñ jot léegi nii quoi, mais wallaahi lépp lañ amoon. Ñun moom formation bu baax la ñu formé, mais dañoo dem ba màgg gisatuñ jàppale bi quoi. Mais wax dëgg Yàlla bi ñu nekkee xale.
Nii jàkkaarloo.
Waaye sama adversaire lu mu koy wax mooy maanaam ñun ñoo ngi si weeru koor bi rek, xam nga ñu ngi koy ñaanal jàmm, xam nga di ko sàkku tamit si ñëpp, képp kuy wax asadu an laa ilaha illallah rek, ñoo lay ñaan nga ñaanal ñu suñu combat bi, Yàlla may ñu si ndam.
Est-ce que yow ñeme ngaa di mën nga ko, ñeme nga koo diriger kon ni nga daan def gars yi?
Waaye yow, arbitre bi mooy siffler pousse, yéen ngeen yor seen caméra di wax.
Ma yaakaar ne yow da ngay kii, da ngay changer ndax ci combat bi nga jóge.
Changé sa nan lañ ma daanee, nan lañ ma daanee?
Xanaa nag Siteu Saloum si.
Da ngaa mës a gis lamb arène ñu daan ma ma jaaxaan, wala ñu jàpp ma dóor ma mbot ma tëdd sama kaw? Ñaar defet yi ma am yëpp par quatre appuis la.
Mais ba tey da ngay diriger?
Man sa taag sa koñ et sa gañ.
Ba tey.
Barke Sëriñ Bamba, sëñ Touba rek lañ yaakaar, maam Serap Fall point. Tey guddi maam Serap Fall tey la, ñoo ngi koy ñaan ci barkeem, ci barki maam Cheikh Ibrahima Fall lamp. Yàlla nañu Yàlla suturaal, leeralal ñu suñuy lamp ba mu leer naññ la 22 ñu daan Siteu bu Saalum jël bu amul benn werante. Te loolu lu ñu mën la ndax mu ngi si ñun. Non.
Non, yow ban état de forme? Ñun mooy loolu. Barki Serigne Touba Mbacke, nekk ma si état bu baax. Pareegu ma, il faut ma dalanteeg jàmbaar yi ba sama bakatay di génn. Ñii mooy loolu, gën a dëgër, gën a waaw, yaa ma gën a xam.
Fi may jeexalee mooy gis nañ fii ngeen dëkk Fass Mbao, nu mu tudd, Mame Diarra, mais ku ne Mame Diarra ne jàmm gën lépp benn écurie, parce que Sow mi ngi fi, écurie Lansar mi ngi fi, yëpp a ngi fi. Mais sa relation ak Siteu tarkindaa yi nu mu demee? Ndax dégg nañ yéen moom ak tarkindaa yi mooy loolu.
Waaw, jàmm gën ak fii benn la. Boo xoolee tableau bi fii sax, jàmm gën lañ si bind. Barke sëñ Bamba, Siteu borom bu baax la, Baye Fall la. Non, Siteu ñun ñoo bokk, ñoo débuté ndoo. Yow xam nga loolu, ak Papa Dia ak Oussou Bane, Bouba Fit, Pape Gueye, Xadaa, ay njaag bu faas, ñun ñëpp ñoo fi nekkandoo woon. Xam nga Yàlla defal ko jàmm, mu jiite gaa yëpp fii ba Caaroy ba àdduna, Siteu ko jiite. Dañuy topp si ginnaawam rek, nangul ko li ko Yàlla may, mais teewul moom xam na ni ñun ay jàmbaar lañ. Jàmm rek lañ sekk, barki Serigne Bamba, jàmm kese lañ sekk. Siteu ak Maama Lamine ak Liss Ndiago, xam nga ñun ñëpp jàmm lañ sekk. Sama fils, xam nga Laurent Ndiago, indil ma ngalax bu bari. Waaw, mooy loolu, yaa ma gën a xam, ñun ñëpp jàmm lañ sekk, wallaahi. Laam boole wuñu quoi, mooy loolu.
Ak recours yi fan yi?
Waaw, laam moom instant bi moom, wax dëgg fa Yàlla, bu koor gi jeexee, li Sidi Diop waye rek, barki Yàlla, lamb ji bu koor gi jeexee, gars yi daanu ba waay ba découragé. Non, damaa xam ñu bëri dañuy daanu rek. Non, carte gi moo commencé wasaa. Waaw, ndax xamal daal lamb ji da ngay war a bëreeg Buuba Fit, doo jël Buuba Fit, nga dem jël Mamor, te yow bu leer na ne Buuba nga war a bëreel. Comprendre nga? Da ngay daan Mamor, ñëw si Buuba, Buuba daan la. Lamb ji amul may tonte, waaw.
Mais recours yi laa noo gisee? Ndax gis nañ yéen mbëri.
Man Mosuma bind recours. Man boo ma daanee damay jug ñibbi. Boo daanoo laal suuf, suuf dafa sedd, te boo sottee koo ndox, buñ la laalalee suuf, lu mu gaaw gaaw di nga xam ne daanu nga.
Ci côté arbitrage yi noo gisee?
Non, arbitrage moom nañ dem jàngi jiwaat arbitre bu baax. Waaw, man gis naa combat yu bari yu ñu yàq, wala mbër def trois appuis ñu ne daanu na, comme cadre ak kii Bulldozer ak Caatu Yaraax. Wër na Sëriñ Bamba, lamb jooju arbitre yi ñoo ko yàq, ak Ronaldinho ak kee, lamb yooyu yëpp arbitre ñoo ko yàq. Mais victoire man boo ma ko joxewul si digg géew, bëgguma ko. Non, boom bilaay du ma demaat feneen. Ban recours? Waaye sénégalais yi ñooy àtte. Yow instant yi nii vidéo boo dugaloon combat maa Buuba bëre njaax, commentaire yi di nga dégg ku jigéen ku la ne njaax la, jigéen laa la wax. Kon góor bu demee ba toog di arbitré, war na xool lu muy tiire bu baax. Ñoom dañoo war a jënd benn caméra bu mel nii, ut benn télé teg ko foofu, muy daw direct. Balaa ñoo sifflé ñu dem VAR xool, ndax combat de préparation bi day metti ko waa. Xam nga nga def sa xaas, say mbokk dem fu nekk, ñëw yaakaar la ko si benn instant bu ndaw, loolu yoon.
Saison bi day dem ba août, noo déggee?
Waaye saison bi na dem fu ko neex, ñun dañu pare nañ pour lekk xaalis bi. Làmb ji nii, man moo gën laa bëgg mu tegal ma combat MMA. Barke Serigne Bamba, MMA laa bëgg. Nongolo moo ngi foofu noonu, MMA bi tamit na yaatu. Waaw, Nongolo pourquoi pas? Cinq défaites la tegle.
Ñibbi na waa.
Cinq défaites mooy loolu, xam nga dañ koy may sens rek.
Nga MMA ak moom.
Waaw, ba MMA moo ñun bàyyi bañ fii nii, dañ fiy xeex ba sonn. Fii nga toog nii, fii gaale VFA la woon, fii suñ kër la, lu nekk lañ fi def. Barki Serigne Bamba, mooy loolu. Ñoo ngi woo ñëpp si combat bi, xam nga waa France, Kems sama rappeur bi, xam nga maa ngi koy woo si combat bi, moo Escobar magam ak yaayam ku baax. Wallahi weer bee ne ñaari iPhone la ma yónnee, barki Serigne Bamba, mu ngi may jàppale quoi. Maa ngi koy woo si combat bu baax ak Abdou Sène, xam nga Baba Ndiaye jeune transitaire, ñànku kase, xam nga pièce détachée lay jaay, Abdou Sène, xam nga Pam Ndiaye Sène, Mos Sey, waa Brescia yi maa leen di woo, sama papa Modou Fall Ndiaye borom Brescia, di woo Khadim Lo, xam nga Aliou Thiam bu baax a baax, Pape Gueye fàtte wuñ ko, Ousseynou Khoule, Mamor Khoule, Petit Khoule, xam nga sama papa Modou Khoule nag, xam nga terrain yi baay soxla nañ ko maag sama doomu ndey, barke Serigne Touba, jàppale ñu ko waa, xam nga mooy loolu quoi. Pape Gueye tamit yow nga may ñu terrain tamit, xam nga ñu tabax tamit dëkk, ndax fii fees na quoi. Fass Yoro Baye Fall, xam nga ay ñoom Petit, barke Serigne Bamba, combat bi sama ba ma dalee bëre ba tey sama buntu gaale lay taxaw Yoro, su may génn sama yaram day daw su ma ko gisee, ndax jàmbaar la quoi Yoro, barke Serigne Bamba. Ay njaw, xam nga landing tey la anniversaire am, ñoo ngi koy souhaité happy birthday, le 23 lay xam nga la judd woon, ñoom kase Baye Fall yi. Waaye ku ñu limul rek dañ laa fàtte. Ahmed Gueye 5-5 sama doomu ndey, Khalifa Wade, barke Serigne Bamba, am na lu ma dig, mooy loolu, barke Yàlla. Non du dóor de, ay Aba Australie, xam nga Assane Fall, ñoo ngi leen di woo si combat bi, yàgg nañ ñu jàppale.
Ñu ñuy woo nii suñuy xarit lañ. Dañu Yàlla moo leen dimbali ñu tukki. Comprendre nga? Léegi saa yu ñu amee combat ñëw jàpp, kii jënd 30 billets, kii jënd 40 billets, kii jënd, xam nga. Yooyu noonu dañ leen di woo ndax tamit amuñu doole boobu noonu, ndax ñun amuñu ku ñu jàppale. Xam nga, il faut ñu woo leen. Pape Gueye tamit ñu koy woo si combat mu jëndal ñu ay billets, liwee ñu ay car. Loolu rek lañ manqué de, mais bu nekkee dem si géew bi rek bëre, non, suñu benn morom ñeewuñu la si lenn, barke Sëñ Bamba. Mais da ngay yóbbu supporter yoo xam ne ñun duñ ko mën a yóbbu quoi, xam nga, loolu kase. Mais pour nga nekk mbër ngemb rek ñu nekk mbër ngemb, non non. Te léegi loolu moo tax ñu lay tëgal combat. Léegi nag il faut nga woo nit ñi ñu may la ay billets, nga may ko booy teg oto yi fii togg ay añ. Kenn ku nekk dem quoi. Ay Baba Ndiaye tamit ñu ko si woo bu baax, xam nga, ak doomu ndeyam Assane. Di woo waa Thiaw sa xiir, xam nga, mafia Thiaw sa xiir bi yëpp ñoo ngi leen di woo. Ñu ñëw jàpp si combat bi, xam nga, wax leen bis bi seen bis la. Waa Masala Fitness ñu leen nuyu bu baax. Du nuyu Gana Kebe, patron boobu fit, xam nga.
Gana Kebe men.
Barke Serigne Bamba moom.
Sama xarit la.
Waaye kooku bu ko Buuba soxla woon léegi léegi da koy jot. Moo tax Buuba dafa ma war a jàppale quoi, yóbbu ma si nitam yi. Ak Sonko kii nu mu tudd?
Fofana.
Fofana. Fofana Fofana borom France, xam nga. Barke Alxuraan mooy loolu daal. Ñu ngi gaa jàppale Aliou Thiam borom asalem. Noonu leen woo, di woo Kase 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 Baye Fall, ku baax la moom, dëkk bee ko ñor. Barke Serigne Bamba, moom dëkk bi moo ko ñor, kenn ñoru ko. Ku jàpp ni yow rek, yow Kase, yow rek yaa ko yiteel, da ngay nax sa bopp.
An dibiteri bi?
Dibiteri bi mooy noonu si ginnaaw bu ñu jàddee nii dama ko tëj. Mais Kase laa wax. Waa Mandela yëpp, Petit Xule bàyyiwuñu ko, waa Sicap bàyyiwuñu kenn, ndax ñun tamit xam nga ñoom ñoo ñu mën a dooleel quoi, ñu mën a am doole. Ndax boo gëstoo gis say nit, xam nga, da ngay gën a am jom. Xam nga, di woo Njaabi TV bu baax, di nuyu aji sama raq, di ko wax na sëy rek te muñ, Yàlla baax na. Xam nga, di ñaanal sama yaay, amaguma soxna, sonn naa nag, mais di ñaanal sama yaay, xam nga, Yàlla defal ko jàmm daal, mu dund ba fekkee suñu njariñ. Yaay Buuba Fit ñu koy ñaanal mu dund ba fekkee suñu njariñ, barke Serigne Touba Mbacke. Xam nga, di woo waa Fass Mbao yëpp si combat bi. Bàyyi.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.